Yëglekaay li ñu xëyee tey ci àllarba bi, ñu ànd ceeg Alaaji Malick. Alaaji, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
L'Observateur mi ngi ñëw ci état bu Sénégal nga xam ni daal fas nañu yéene jàmmaarloo ak pétrolier yi nga xam ne dañoo fayul seen redevance CRSE. Commission régulation bu secteur de l'énergie daal di nay mettre en demeure nag yenn société pétrolières yi, ba pare pare na ngir bloquer seen ay compte bancaire distributeurs yi nga xamante ni dañ leen a teg ay ATD, avis à tiers détenteur. Ahmed Cissé, président Association sénégalaise des pétroliers di ASP, moom tamit mi ngi wax ni pare nañu pour fay redevance boobu à condition qu'elle soit intégrée dans la structure des prix, bu fekkee ni dugal nañ ko ci biir njëg yi. Ñu ñëw ci leneen, muy menace d'expulsion sénégalais yi nga xamante ni nag ña nga nekk ci États-Unis. Ñoom am nañu tiitange ndax daal njort nañu ni réewu Trump boobu, bu ñu moytul dinañ leen dàq, ndax li ñu tuddee traque ay ICE aux États-Unis. Mu mel ni anxiété bi daal ak njàqare gi fi mu nekk ni catégorie migrants ya fa nekk yépp am na nañu ko. Exploitation et conditions de vie précaires des moodu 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 yi nga xam ne ñoo nekk foofee ci États-Unis, seen dundin ak seen i jafe-jafe, journal bi ñëw na ci. Saisine du jury d'appel de la CAF, mu mel ni waa Maroc ba léegi pare guñu ca final ba. Ñoom fi mu nekk nii coupe bi la ñu bëgg ñu doññate ko, nangu ko ci Sénégal, jox leen ko. Ba tax na fi mu nekk nii daal déposé nañu benn appel. Appel boobee nag, la nga xam ni moom la ñu ci bëgg mooy ñu disqualifier Sénégal, sukkandiku ci article 82 et 84 bu règlement de la Confédération africaine de football. Ci wàllu yoon, ñu ñëw ci cour d'appel bu Versailles, révélation ci renvoi bi nga xam ni moom la ñu def ci verdict sur l'extradition de Madiambal Diagne, nga xam ni le 3 mars la ñu koy xam fan lay féetee. Mbiru téléphone ak Farba Ngom ca kaso ba, mu mel ni immunité parlementaire bu Farba, boo moytul dinañ ko yëkkati, muy manaaru kiirlaayam le 16 février. Maître Moussa Bocar Thiam nee na procédure boobu teguwul ci yoon, nul et nul d'effet. Tentative de meurtre, mu mel ni daal kii dafa poignardé belle-sœuram ak elle a poursuivi pour l'achever. Loolu yi nag doy na waar, da ko daal di jam ba pare continuer di ko topp ngir gën koo rey. Guédiawaye, accusé d'avoir violé, kii nag dañ ko tuumaal ni dafa sàkku xale, da ko siif bu 5 at, bu 7 at. Marchand bi nag nee na dañ koo complot, nee na liaison bi nga xam ni moom la am ak yaayu xale bi, loolu yëpp wax na ko ci biir journal bi.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Le Quotidien mi ngi ñëw ci demande d'extradition de Madiambal mi nga xam ni réewum Sénégal dañoo bëgg ñu delloo si waat ko fii ngir ñu atte ko. Justice bi nag en mars, nee nañu mars daal la ñu ciy wax, délibéré bi dans un mois lay doon. Défense bi nag, ñi nga xam ne ñooy layal Madiambal Diagne, nee nañu mbir mi daal mbirum politique la bu nga xam ne dañ koo déguisé, dugal ko ci, dëxëñ ko ci mbirum yoon. Les avocats ñi ngi wax ni ay risque de sanction arbitraire bu ñu moytu daal moom la ñuy ragal. Supplément d'information des services de Yacine Fall, la nga xam ni moom lañ leen laajoon ni leen daal li ngeen ñu jox doyaguñu pour ñu jox leen Madiambal. Information yi nga xam ne état au Sénégal joxe na ko, mi ngi ci biir journal bi.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Le Soleil yéenekaay mi ngi ñëw ci Sénégal ak République démocratique du Congo. Boo moytul dinañu jëm ci partenariat bu nga xam ni gën na dëgër, gën a tegu ci yoon ci diggante ñaari réew ni. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb nag def na visite officielle bu 2 fan foofee ca RDC. Ousmane Sonko, École nationale de police, nee na développement bi nag ngir ñu mën ko am faaw mu jàll ci li nga xam ne moom moo di sécurité bu doy sëkk, mat sëkk.
Ginnaaw Le Soleil, Libération.
Libération yéenekaay mi ngi ñëw ci mbirum détournement pension complémentaire destinée à des retraités de la Poste. Loolee nag dafa mel ni xaalis ba nga xam ne dañ ko jagleeloon retraités yi, dañ koo daal di jaarale feneen, jaawale ko, jaawale poos ak poosu mbuur. Daal di ñëw ci détail d'un braquage interne. Foofee nag dellu si nañu ci naka la ñu def. Ki nga xam ne gendarme yi jàpp nañ ko mooy chef de subdivision bu coordination et de suivi de la direction des ressources humaines bu Poste. Moom nag nee na daal dëgg-dëgg encaissé na ay chèques yu bari d'assurance retraite diggante 2017 ak 2027, 44 chèques yu nga xam ni régulièrement émis yooyu émettre nañ ko, waaye moom ña nga xam ne ñoom ñoo ko moom eggul ca ñoom. Loolu yëpp dellu soit nañ ci ak l'enquête bi. Jakartamaan bi nga xam ne dañ ko rey fële ca ngeen gi néew ba pare suul ko, ñi ko rey nag dafa mel ni ci guddi gi benn xaritam bu ñuy wax Cheikh Lay moo ko woo téléphone ginnaaw bi nga xamee ni nee na ko da ko soxla pour benn course. Lamine Dabo ak Massamba Diop ña nga làqatu woon ca ginnaaw ñax ya di ko xaar ba mu ñëwee ñu assommé ko ba pare dóor ko ba mu dee, daal di koy suul la.
Tribune, Alaaji Malick.
Tribune yéenikaay mi ngi ñëw ci pression fiscale. Sénélec nag fi mu nekk nii daal dinay appliquer taxe 1% ci paiement en espèces, maanaam boo demee di fay ak xaalis dañ ciy teq 1%. Mesure yooyu nag dañu bëgg a ñoŋal recette publique ak réduire yi tamit li nga xam ne mooy l'usage du cash. Mesure boobu nag daal dinay entrer en vigueur depuis le 28 février. Extradition Madiambal Diagne, justice française nee nañu décision bi dinañu xaar ba mois de mars ñu soog ci wax. FOGECA nag ñi ngi ambitionné mobiliser ay investisseurs africains ci projet bu nga xamante ni bu am solo la ci wàllu koom-koom.
Ginnaaw Tribune, ñu xool Walf Quotidien.
Walf Quotidien mi ngi ñëw ci parti yi nga xam ne dañoo engagé wu dans la vente des cartes pour les locales. Mu mel ni nag fi mu nekk nii ku nekk yaa ngi natt sa bopp. Thierno Diop, analyste politique, nee na opération boobu dafa boo moytuwul dina jëm daal ci li ñu tuddee escroquerie politique, maanaam ay naxee mbaay. Opposition bi nag mi ngi redouté li ñu tuddee ak càcc jëmale ko ci élection yi. Randonnée pédestre pour les JOJ de 2026, mu mel ni daal Dakar daal dinay lancé lii di rek coup d'envoi bi. La DER de la Ligue un mois après 13 journées, mu mel ni AJEL daal fi mu nekk nii daal dinay jiitu gaañ.
Ñu jàll ci Les Échos.
Les Échos mi ngi ñëw ci Madiambal Diagne. Ministre Cheikh Diba moom ci ay waxam nee na daal dafa jabaram da ko plaintoon. Plainte boobu nag dañ ko mujj retiré ginnaaw ay négociation ak waxtaan yu bëri yu ci am. Madiambal nag moom dinañ ko atte wala boog atte bi dinañu xam fu muy mujjee le 3 mars prochain. Parquet général bu Paris favorable na nag pour ñu jël ko jébbal ko Sénégal. Deuxième levée de l'immunité parlementaire du député maire des Agnam, mu mel ni daal dinañu yëkkatiwaat mbalaalu kirlaayam. Li nga xam ne la moom lañ koy toppee, nee nañu lu woyof la, ndax daal ay mbiru portable yi mu yoroon foofee ca biir kaso ba moom la ñu koy toppee. Mu mel ni nag objet prohibé, diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs, lu ni mel, loolu yi lañ koy toppee. Farba dinañ ko livrer juge bi le 16 février prochain. Comité de résistance populaire nag bu nga xam ne taxaw nañu ngir sàmm ak yelleefu Farba, défendre ko. Abdoulo et compagnie ñi ngi wax nañu taxaw nekk bouclier autour de Farba Ngom. Sanction post finale Sénégal Maroc, mu mel ni daal Maroc ba léegi doyalul, ndax dafa bëgg daal ñu gën a yokk daan yi teg ko ci kaw Sénégal ba pare jot di jëci coupe bi jox leen. Patron des cadres républicains Pape Malick Ndour ba léegi fi mu nekk nii mi ngi garder calmam ak sérénité am, solidarité. Ancien président groupe parlementaire yépp tey jii la ñuy dem seeti président Doudou Wade.
Ñu xool Vox Populi.
Vox Populi, loin des salles des sailles d'opposants. Mu mel ni premier ministre mi ngi gën a defar li nga xam ne moo di police bi, ndax démb daal wax na ambition yi pouvoir bi am ngir police bi mën a am jumtuwaay yu xarala, waaye tamit police bi am taxawaay bu am solo. Ba pare nag mi ngi tiré ci précédent régime bi nga xam ni daal li nga xam ne moom la ñu bàyyi fii lu métti métti. La ministre de l'Intérieur mi ngi instruire de présenter la nouvelle doctrine du maintien de l'ordre. Loolu yi tamit wax nañ ko fa. Demande d'extradition judiciaire lancée contre Madiambal Diagne, mu mel ni décision cour d'appel bu Versailles ñu ngi koy xaar le 3 mars. Bourse universitaire, ki nga xam ne moo di ministre de l'Enseignement supérieur indi na ci ay leeral. DG des bourses nee na yi tamit tranche et met fin aux ambitions. FDR nag muy Front de résistance ñu ngi accuser régime Pastef de sabordage des locales, maanaam élection gox-goxaat yi daal. Nee nañu silence coupable bu Sénat ñu ngi ko ci wax, di wax ne daal boo moytuwul dafa mel ni ak mbuxum ak càcc da ca nar a am. Appel contre les sanctions infligées par le jury disciplinaire de la CAF. Maroc ba léegi mi ngi wax ni daal yëf yi dëppoowul ak li ñu leen war, li ñu teg dëppoowul ak yoon ak gravité wu li nga xam ne ñun def nañ ko.
Alaaji, an say lunette? Suba na nga ko indi Source A. Waaw, incha Allah, Source A, Alaaji.
Ayca, mu ne nag juge de la cour d'appel de Versailles émet sur la même longueur d'onde que le procureur général. Mu mel ni ñoom ñaar daal ñoo bokk lu nga xam ne bëgg nañ ko. Madiambal nag bu moytuwul dina jeexal koor gi fii ci Ndakaaru, ndax fii ak weer moom Madiambal Diagne dinañu xam ndax dina ñëw feete korité gi fii ci Sénégal wala day des foofee ca France di jaaba jonge. Mu mel ni nag le 3 mars prochain daal ci le cour d'appel bu Versailles di joxe verdictam. Mais nag fi mu nekk nii parquet général moom d'accord na ngir ñu delloo Madiambal Diagne fii ci Sénégal. Mu mel ni daal dina am mbicoog mbaalo wala bras de fer. Élection municipale ak départementale, FDR nee na nag boo moytul daal ak càcc nar na cee am, ndax gars yi li ñuy teg nii dalul seen xel.
Ñu xool Le Témoin.
Le Témoin yéen kaay mi ngi ñëw ci crise universitaire. Mu mel ni daal ba léegi rek bras de fer, maanaam mbicoog mbaalo am na ci.
Ci biir acteurs yi, réforme bourse yi, ministre bi mi ngi préciser lan moo tax mu jël démarche yi mu jël ak ba pare di weddi yenn tuuma yi ñu teg ci ndoddam. G7 di enseignants yi, ñoom nag ñu ngay gën a dëgëral seen wax. Étudiants yi ba léegi ñoom tamit fa ñu taxawoon jóguñu fa. CAN 2025, mu mel ni sanction commission disciplinaire bi, waa Maroc d'accorduñ ci. Li ñu bëgg daal mooy ñu xoolaat ko, gën ñoo daan te nangu ko bi jox leen.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien, aéroport international Blaise Diagne, AIBD, mu mel ni daal fi mu nekk nii ëpp la, maanaam daal dañu bëgg mu gën a ñoŋ, gën a jëm ca kanam, changer trajectoire, maanaam fa nga xam ne fa la teg tànkam. Ñu ñëw ci supposée réduction ou suppression des bourses d'études, ministère de l'Enseignement supérieur nee na loolee dara du ca dëgg.
Jeexaleeg Record, Alaaji.
Record yéen kaay mi ngi ñëw ci Coupe de France diggante Lorient ak Paris FC. Suñu ñaari doomi Sénégal yi ñoo nar a jàkkaarloo, ndax Bamba Dieng ak Mbaw ñoom ñoo war a daje. Bamba mooy attaquant bi, Mbaw mooy défenseur bi. Dina ko jéem a kar, Bamba jéem a dugal. Duel de Lion lay doon. Goodbye à Strasbourg, Modou Sarr nee na au revoir Strasbourg, delluwaat na fële ca Chelsea, ndax ñoom ñoo ko moom, nanguwaat nañu seenub joueur ginnaaw bi ñu ko gisee ci Coupe d'Afrique bi ak taxawaay bi mu ci am. Coupe du Sénégal, tirage 16e de finale, AGEL, GF, DSC ak Linguère, Teungueth FC ak Stade de Mbour. Noonee la demee. CAN 2025 ba léegi rek, Maroc nee nañu dañuy def appel. Ñu ñëw ci CAN 2025 ba léegi, trophée dinañ ko yóbbu ca Assemblée nationale. Bu loolu jeexee nag, dina wër Sénégal, gaa ñi ku ne gis ko.
Jërëjëf, merci beaucoup Alaaji Malick. Mën nga des Record, ndax ci tàggat yaram la ñuy wax. Cheikh Tidiane Diaw, gis nañu ni peut-être.